Information yi, communauté Niassène nag amub dëj ni ki démb la Cheikh Mouhamadoul Bachir Niass, ñu koy woowee Maam Baye, Maam Bass, di xalif El Hadj Mouhamed Zeynab Abdoulaye Niass, moom nag moo daal di wàcc liggéey ni ki démb ca clinique bi nga xam ne moo nekk fële ca Kaolack. Moom nag mu nekkoon nag ku amoon solo ci wàllu jaamu Yàlla, waaye itamit ci wàllu xam-xam. Ñuy ñaan sunu Borom defal ko njéggal, taas ñu si barkeem ci te ñuy jaale nag ñi nga xam ñuy jaale communauté Niassène, waaye di jaale itam Sénégal yëpp, rawatina jullit ñi. Ñu dem ci wàllu faux billet, ndax ab opération la ñu def jëmale ko ci li ñuy wax faux monnayage, maanaam daal ay faux billets. Douane Sénégal nag ak bu Louga, ñoom douane Sénégal nekk ci Louga, ñoom nag ñoo daal di teg loxo nag lu ñuy wax ay billets noirs, maanaam ay billets yoo xam ne baaxul, lu toll ci 2 milliards ak ñeenti ak 2 millions ak 84 ci sunuy koppar. Loolu nag ñu mu ngi amee woon ci 28 février, ca rawatina nag foofu la ñu ko defee ci zone péri urbaine bu Ndakaaru, muy brigade mobile numéro 2. Ñoom nag ñoom ñoo ko teg loxo, daal di nag génne li nga xam ne moom mooy communiqué bi. Signé nañu nag décret bi nga xam ne moo jëm ci wàllu pension retraite yi yu enseignant du supérieur, mooy jàngalekat yi nekk ci université yi. Ñoom nag dañoo defoon préavis nag de grève, ndax nag dañu waxoon lu toll ci 52 familles, muy 50 njaboot ak 52 njaboot yu nekk ca cité Faysal. Ñu waxoon leen ne te ñoom nag société bi nga xam ne moom mooy Société de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'État waxoon leen daal ñu jóge ci seen kër yooyu. Loolu bokk na ci li taxoon ñu bëgg grève, waaye itam pension yi nga xam ne de retraite yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne nañu ko xoolaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignant du supérieur yi. Ñoom nag ki nga xam ne moom mooy secrétaire général bu SAES di David Célestin Faye wax na rek ne lii ñu ko li ñu ne annoncé na ne décret bi nga xam ne moom mooy reverser pension de retraite yi, signé nañ ko nag. Bi ñu koy signé nag le 7 mars lañ ko signé ak ki nga xam ne moom moo yor wàllu liggéey fii ci sunub réew. Bu ñu sukkandikoo itam ci information yi, def nañu ay investigation yoo xam ne dafa am ay convention yu État du Sénégal signé woon ak cabinet Lazaref Le Bar. Agence judiciaire de l'État nag moom moo déposé woon plainte avec constitution de partie civile. Moom nag dafa njort ne dafa am ay irrégularité xam yoo xam ne daf ci am ay ci ak wàllu blanchiment de capitaux. Bu ñu sukkandikoo nag ci information yi, diggante avril 2018 ak avril 2024, cabinet bi dañu ko joxoon lu toll ci 6 milliards ak 700 million, 736 million ci sunuy koppar la ko État Sénégal joxoon, def ko nag ci benn compte boo xam ne ma nga nekk ca France. Ñu gis ne ñu agent judiciaire de l'État nag dafa jàpp ne dafa am li ñuy wax blanchiment de capitaux, moo tax nag mu def ab plainte. Kii nga xam homme d'affaires bi nag di Abdou Sy, moom tamit loxoom da caa taq, waaye nag dafa mel ni moom dañ ko joxagum dëgg. Garde côte espagnol annoncé na itam ne lu toll ci 452 ñoo xam ne ay doomu aadama yoo xam ne dañ doon tukki te jaaruñu ci yoon yi ñu war a jaar, ñu ngi jaar ci géej gi. Samedi nag ca la ñu teere ca îles Canaries. Ñu ngi nekkoon nag ci juróom-ñaari gaal yoo xam ne foofu lañ nekkoon, moo leen yóbbu foofu ca îles Canaries. Am na nag koo xam ne xale la benn, am na ci tamit ñetti jigéen. Mu mel ni ba léegi immigration clandestine bi ba léegi daal mu ngay wéy di continuer. Waa FRAPP ñoom nag dañu bëggoon defub sitting ci buntu ambassade du Rwanda. Ñoom nag waaye préfet bu Ndakaaru daal dafu leen ko tere. Ñoom nag daa di nañuy nag Waaw, dañu waroon bëggoon na def li nga xam ne moom mooy sitting foofu ci ambassade bu Rwanda. Li ko tax, li ñu bëgg, li taxoon nag ñu bëgg a def sitting boobu mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am fële ca République démocratique bu Congo. Waaye nag teewul ambassadeur bu Rwanda ñoom nag daal dina leen di recevoir, waxtaan ak ñoom ci mbir yi nga xam ne moo xew ca Congo. Xam naa dinañ ci dellusiwaat ci sunu yeneen jataayu dég-dég. Kon gannaaw loolu nag, poursuite yi nga xam ne moom la ñu doon poursuivre kii di Doro Gaye ak colonel Cheikh Sarr, moom nag ma ngay wéy, ndax chambre d'accusation bi daal dafa rejeté seen demande bi nga xam ne moom la ñu defaloon pour kii nga xam ne moom mooy Cheikh Sarr, muy colonel Cheikh Sarr, ndax ñoom li ñu leen di toppee nag wàllu njuuj njaaj lañ leen di toppee. Mu mel ni bëri na wàllu njuuj njaaj bi nga xam ne moom moo am ci sunu réew boobu ba léegi, gouvernement wala agence judiciaire de l'État mu ngi cay topp ay nit. Loolu daal moo gën a fës ci dég-dég yi tey jii ci altine ji 10 fan ci weeru mars ci atum 2025. Xam naa bu fekkee am ngeen loo xam ne mun ngeen ko ci dolli.
Waaw, man de li ñëw na ci monnayage, dikk nga ci déguerpissement des locaux de l'État, di immigration irrégulière, njuuj njaaj. Tànn naa benn muy déguerpissement des locaux. Loolu man dafa yàgg nekk ci sama xel. Lool, waaw, yàgg na lool. Wax dëgg Yàlla, ndax réew mi dañoo am ay kër yu baree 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 bari, yu bari yu seer, yoo xam ne yi réew mee ko moom. Di ko jox état, di koy jox ci fonctionnaires yi nga xam ne ñoo ko mérito ñu fay dëkk. Loolu yàgg na ba may xale, am na ci yoo xam ne ca Senghor la tàmbalee. Waaye danoo gis ni yu ci bari am na ñoo xam ne ñii sax faatu nañ bàyyi fa seenu njaboot ba léegi.
Ba léegi génnuñu.
Génnuñu. Ñoo xam ne ñi retraité nañu yor ko. Ñoo xam ne ñi amatuñu, wax dëgg Yàlla waratuñu koo yor. Mu mel ni am na ñoo xam ne sax dañ leen koo jaay.
Ouais, c'est des maisons de fonction la.
Waaw, jaay yu yomb yoo xam ne ñoo ko moom léegi. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, ku leen ko jaay.
Ah waaw, yooyu war nañ cee jóg. Wax dëgg Yàlla dana metti ku dëkk bu mu jàgg yaakaar ne say doom sax dañuy yaakaar ne yaa ko moom léegi. Waaye wax dëgg Yàlla réew moo ko moom, faaw ñu récupérer yu ni mel noonu yooyu. Dana metti, waaye réew mi bu day dikk ci point bu mujj bi nga wax, day dikk ci njuuj njaaj. Dëgg-dëgg dafa bari njuuj njaaj, du ci benn côté rek. Bari na fi lool te wax dëgg Yàlla war nees naa lijjanti yooyu. Loolu daal laa ci jàpp.
Aboubacry.
Jërëjëf, muy lu am solo. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahuma ixfir lahu warhamhu.
Amiin.
Allahuma sabbit mantiqahu inda al masalati.
Amiin, incha Allah.
Muy suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëlëre, Cheikh Ahmed Bachir Niass. Yàlla moom ko ñuy jaale communauté musulmane bi yëpp yëpp yëpp, di ko jaale aussi tamit waa kër Mame Baye Niass yëpp, ñu leen koy jaale, umma islamique bi yëpp yëpp yëpp, ñu ngi leen di koy jaale, di wax allahuma yaxfir lahu warhamu. Te boo tey boobu rek laa bëggoon jël comme tomb.
Moom nga bëggoon jël ko tom. El Hadj moom, El Hadj.
Waaw, soxna Aïssa, jërëjëf. Xanaa fii Baye Ousmane daaneele rek, muy ñi nga xam si ne ñoo dëkk ci kër yi état yeeg yu mel noonu, ndax daf ci am ñoo xam ne si ne itam léeg-léeg état moo koy def, ndax bu yàggul yaa ngi dégg ñoo xam ne wala koo xam ne si ne ci munuñoo xam lum jariñ, lum ñuy jariñ ñun en tant que din intérêt général. Waaye da ngay gis état day jël ay kër di ko maye ñoo xam si ne xëy na dañ lay waxal lu baax wala yu mel noonu. Am na ci yoo xam si ne dafay am ba ci nguur, duñ ne nguur gi yees gi, waaye nguur gi fi nekk fi mu toll nii, da ngay dégg sax ay kër yoo xam si ne dañ ko ciy nongu ci yu demee noonu. Moo tax yooyu tamit yu jar a bàyyi xel la. Ak lu mën a xew it, ñu xam ne itam loolu moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xëy na ñoo ko bokk itam nag, du cee am ci ñoo xam si ne dañ ciy am ab cër. Waaye nag na nekk cër boo xam si ne dañ leen koy jox ngir intérêt général boo xam si ne amal nañ ko askan wi, waaye mu bañ a nekk intérêt personnel boo xam si ne xëy na kii dafa féete ci sa camp Yu mel noonu rek. Loolu itam ñoo ngi ciy gën a lancer message itam ci ñi nga xam si ne ñoo fi nekk nii nii. Ndax des fois da ngay dégg ñuy wax ne régime bu bees, te buñ ko waxee moom faaw moom ngay gis ñu bëree bëri ñoo xam si ne xëy na amaana avant ñuy jot ci nguur geeg yooyu jékk guñu woon yu mel noonu ci wàllu àdduna. Waaye du tee rek lu mu ci mën di doon daal nañ xam nañ leen di joxe yi nga xam si ne état moo ko moom, tam bañ a nekk ci loo xam si ne dañ koy def ci seen tur, waaye mu bañ a mu nekk ci loo xam si ne lu légal lay doon, lu jaar yoon lay doon. Ndax xëy na koo yor itam di ko liggéeyloo itam, des fois mu am yoo xam si ne yu mënta ñàkk la ci wàllu dëkkuwaay ak yoo xam si ne dañ leen koy yoral. Jërëjëf soxna.
Xam nga ñoom fonctionnaires yi dañ leen di jox, dañuy am indemnité boo xam ne de logement. Léegi nag bu ñu leen joxee kër ñu dëkk fa, duñu indemnité bi day tëb. Duñ ko am, waaye ku retraité normalement waratul dëkkaat dëkk ci kër gi.
Mu ngi mel ni rek premier ministre Tey fi muy dëkk, buñ ko nguur moo ko jox, su ko buggee jëlaat.
Waaw, daf koy jëlaat.
Koy jëlaat mooy bu fonction am jeexee.
Waaw.
Moomatu ko, moo tax dañu war a récupérer yëpp.
Dañ ko war a
Loolu dañuy sax yëpp yëpp dañ ko war a récupérer yëpp.
Incha Allah.
Aïssata, ñu nuyu Samba Diop.
Waaw.
Ñuy def si Oustaz Mame Cheikh Lo aussi tamit. Daara Tasawudu si xaar ak Oustaz Mohamed Gueye Laye.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi bàyyi xel émission bi, waaw.
Ma nuyu Moustapha Sey bëgg ceeb. Xam naa dañuy ànd ak alaaji bi demagul màkk, dem ci wàllu wér-gi-yaram.